Ñuy wax ne sëriñ bi dafa feeñ ci jamono yu metti, muy jamono yu xatitam, muy jamono yi ceddo yi di jeexal, tubaab yi di dugg si. Mu feeñ ci jamono boo xam ne jamono ngëlëmte la, ndax ceddo yee fi nekkoon ak yenn noon kilifa yu daan woote diine. Tubaab yi ñoo fekk leen fi, fekkoon nan fi ay gàkk-gàkk ak yàqu-yàqu ak i xëccoo ak i bañante ak i xeex itam. Waaye mu mel ni bi ñu ñëwee dañoo salfaañe lépp ba ceddo yi mujj gàkk dem taxaw fële, ñenn it ca sëriñ sa mujj gàkk ba génne seen loxo ca lañ doon taxawal. Mu mel ni moom la sunu boroom yónni ngir mu ñëw xettali nit ñi, génne leen ci lëndëm googi ak tartar boobu. Ndax sunu boroom gépp njàqare gu mu wàccee ci kaw suuf wutal na ko ak wàññiku, ca ni mu ko waxee woon ca jalben ga. Waaye doomu Adama, wala boog li ëpp ci nit yi, wala boog sax doomu Adama, sunu boroom da ko def muy tabia ci moom ak mucc ak xeewal mooy doon seenu sàkkuteef. Ak mucc ak xewal fu ñu mën toll, ak mucc ak xewal mooy doon seeni sàkkuteef. Mu mel ni nag ñii dañ koo aj ci ak nguur, yaakaar ni nguur moo leen mën a may mucc googu ak xewal. Ñi net ñii aj ko ci alal, jàpp ni alal moo leen di may mucc googu ak xewal. Moom lay wax ni ñii di ko wut ci alal, ñii di ko wutee ci ak nguur, mooy mucc googu ak xewal. Te ku ci nekk rek jàpp ni li ngay wut soo ko amee danga am ñaar yooyu ngay wut, te mooy mucc ak xewal. Ma ni waaye mucc googu ak xewal nit du jóg ci di ko sàkku, te ki baax ak ki bon ñoo ci yem. Ki jaar ak ki nga xam ne jaar ci, ki ci jaar, ki jaar ci lu baax ak ki jaar ñoo ci bokk ci mucc googu ak xewal googu. Muy mel ni yahood yi seeni yëngutu ñaara ko sabab, muy mucc ak xewal, muy bëgg alal ak bëgg ak mucc.